Bienvenue sur YouTube Al Mauna TV. Une chaîne de mouridisme et religieux. Al Mauna TV Islam ca Kanam.
Nit itteem war naa weesu fexe ba defar kër, fexe ba amul dund, teg fa njabootam di leen sàmm. Loolu nit itteem war naa weesu ko, ndax li fekk weesu woo ko rek weesoo goo picc yi nga gis ne picc, ndax picc yi danañ fexe ba tàgg-tàgg bu baax, teg fa seen njaboot di wut ab dund di ko jox. Nit dañoo bëgg itteem weesu foofu, weesu itte yi mala. Am na benn woykat bi ñuy wax Mutanabbi, dafa wax ne: iza ghamarta fi sharafin marumin fala taqna bi ma duna nujum. Saa bu jógee di sàkku tedd nga, fexeel ba la gën a kawe biddiw ya daal, bul taxaw mukk te àggoo ci, bul taxaw mukk te àggoo ca biddiw ya, bu fekkee da ngaa jóg ngir sàkku tedd nga. Di wax it ni fa taamul mawti fi amrin xaqirin ka taamil mawti fi amrin azim. Ndax deekat boo xasee ba ñëw nga doon sàkku lu ñàkk solo dee ca, ak ngay sàkku lu gën a rëy dee ca, ñoo tolloo caf ka genn. Xanaa loolu moom la wala fi wax ni kon booy dee ca àll na la gaynde rey. Kon jullit bu kawe ite dëgg nag ñetti mbir da koy boole ci ab doxam. Jullit bu iteem kawe ñetti mbir da koy boole ci ab doxam. Muy day xër lool ci lu ko amal njariñ, waaye dimbandikoo suñ borom ak ñàkk a découragé, ñàkk a tayal. Te loolu la yonente bi digle. Yonente bi dafa digle ni na ngay xër ci lu lay jariñ, tey dimbandikoo Yàlla te bañ a découragé, bañ a tayal. Moo tax nit bu amee itte dëgg, lum lijjanti lijjanti ko wut day jóg jaajuwaat. Bu ko lijjantee lijjanti ko wut mu jóg jaajuwaat. Bu ko doon def 400 yoon sax bu mu tax mu tayal, bu bul bàyyi. Waaye nag dafa amu yoon ba tey, ndax yoon wi nga jaar échec, boo doon jaar 100 yoon day échec. Li ñuy bëgg mooy boo jaaree mu échec nga jaar, nga wàcc ko tuuti jaar ci wenn yoon. Boo échec nga wàcc ko tuuti jaar ci weneen yoon. Waaye yoon wi nga jaar échec foo toujours rek la fi nekkoon moo fi nekk. Waaye nag booy def, booy sàkk, bul découragé. Saa bu échecee jógal jaar weneen yoon, boo échecee nga jógal weneen yoon ba mu mat 100 yoon, bu ko bul découragé, dana mas lijjanti ko. Yonente bi loolu la digle. Kon itte ju kawe laaj na farlu ak jom. Farlu nag li muy tekki mooy lépp lum laaj cib coono nga nangu ko ko jox. Jom it li muy tekki mooy lum laaj ci ak muñ nga nangu ko. Nit ki fokk mu am itte ju kawe, waaye itte ju kawe laaj na farlu. Farlu mooy lum laaj cib coono nga nangu ko sonn. Jom it li muy tekki mooy lu metti metti rek nga muñ ko pour am li nga bëgg. Kon itte ju kawe toujours rek ñi mas a jàll ñëpp ci lañu jaar pour jàll, ñi mas taxawal dara ci kaw suuf ñëpp ci lañu jaar pour taxawal liñ taxawal. Borom itte ju kawe nag toujours day fekk mbooloo muy nelaw mu yeele. Nit mooy am itte fekk mbooloo muy nelaw mu mun leen pëkk-pëkk, ñu daal ni ñokket. Nit bu itteem kawee dëgg-dëgg day mujj day taxaw taxawaayu mbooloo, comme ni suñ borom waxe ni inna Ibrahima kaana ummatan. Ibrahima umma la, la ko waral mooy itte ju kawe. Moom la waykat ba wax ni wa qiila rubba rajulin ka alfi, am na kenn nit ku mel ni junni nit, wa rubba alfin qiimatan ka uffi, waaye junni nit ñu doon zéro yi day am ñoo xam liñ taxawal dara. Kon loolu mooy tomb bi doon leeral lu aju ci itte. Tomb ñaareel bi nag liñ ci bëgg leeral mooy lan mooy xaajal diggante itte ju kawe ak guddi mébét. Ku ne xam ne ak tasawuf dañuy tagg itte ju kawe, waaye niñ taggee itte ju kawe noonu lañ ŋàññe gudd ay mébét, di ŋàññi itte ju suufe, waaye noonu lañ taggee it taqsirul amal, te mooy gàttal say mébét. Kon lan mooy xaajale diggante itte ju kawe ak ay mébét? Itte ju kawe luñ tagg la, mébét yu gudd dañ ko ŋàññ. Lan moo leen di xaajale? May wax ni borom xam dañuy wax ni saa buñ nee mébét mooy li jëm ci àdduna yi kese kese kese, saa bu yemee ci àdduna rek mébét lay tekki. Moo tax toujours dañuy boole Guddi mébét ak xër ci àdduna, noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam boole ci benn hadis. Yonent bi dafa wax ni ñeent ak texee di la ci nit ki, mooy bët bu fendi boo xamante ne du toq ak rankoñ du ci toq, ak xol bu wow ba du yërëm, ba am benn yërmaan du ci bàyyi ko, ak xër ci àdduna ak guddal say mébét. Mu ne yee ñeent yooyu ak texee di lay andil nit ki, texee di te mooy coono bu teppal. Àdduna nag day aw yoon wu ñuy jaar di jàll, fañ jëm mooy alaaxira. Ab jullit nag dañuy bëgg am ngërëm lépp mooy na gëm ni àdduna gii dafay romb yi jàll, waaye fële la jëm. Loolu lañ bëgg ab jullit di ci dox, di dox ci gëm ni àdduna ab jaarukaay bu muy jaar, waaye ma nga jëm ca kër gële muy alaaxira. Loolu mooy ngir miñ bëgg jullit di ci dox. La ca des mooy mu xam yëpp ni ëllëg moo gën tey 100 yoon, moo gën foofu. Bu ko defee nag ci kaw xam googu day doxee ci àdduna ni kuy dox ci aw yoon. Aw yoon da nga ko godronge, waaye loo ko defar defar rek bëgg yoon wi mën a tax ba nga àgg fa nga jëm moo tax nga di ko defar, waaye jubluwoo fi, jubloo di fi tëdd di nelaw. Aw yoon kenn du ko defar ngir tëdd fay nelaw. Àdduna ku koy defar da nga koy defar ngir mën fay jaar pour jàll, pour godron, waaye jubluwoo pour toog. Loolu lañ bëgg ci ab jullit. Kon di jëf ngir àdduna lu toll ni li nga fi sax, ëllëg nga jëf ci lu toll ni la nga fay sax, ni ko Sëñ Tuubaa digle: wax man li oxra qadra ma tabqa gada fiha. Na nga jëf ngir ëllëg kem la ngay sax ëllëg. Waaye nag mu des lan mooy jëfi àdduna ak lan mooy jëfi àlaxira. Ndax buñ jógee ni àdduna, man ni damay commerce, ñu ne kon day wut àdduna; damay sàmm, dañuy wut àdduna; ab maçon laa, day wut àdduna; damaa jàng métier sàngam, damay wut àdduna. Ndax kon métier yooyu yëpp loo ci jàng rek àdduna ko tax a jóg. Buñ nee àlaxira yi, ñu ne kon mooy dem kàbbar di julli, mbaa ngay woor, mbaa natt asaka, mbaa ngay jàng alxuraan, mbaa ngay sikkar, mbaa ngay jàng xasida. Ndax lee mooy jëfe àlaxira, lii di jëfe àdduna? Ndax noonu demee wala ëpp na lool? Mu mel ni ñu bari ci nit ñi nag, boo nee jaamu yàlla, dañuy jàpp ni kon dañoo war a bàyyi lañ doon def lépp, dem jëli dollu xasida ba, mbaa ñu jëli jukkib alxuraan ba, mbaa ñu jëli kurus ga tàmbalee wér, mbaa ñu kàbbar di jëli. Loolu rek dañuy jàpp jaamu yàlla. Te fekk ne adduna ak alaxira, ba noo xam ne dañuy wax ne adduna ak alaxira du ñaari yoon, amul yenn yoon woo xam ne moo lay jëmale ci alaxira, wi yoon jëmale ci adduna, même yoon wi la. Mi ngi mel ni nga jëm Ndakaaru, kii jëm Thiès, kii jëm Ndula jóge Touba. Fii ngay jëkk a jot mooy adduna, fee nga jëm ca sori sax mooy alaxira. Wenn yoon wi la. Te loolu li ko firndeel mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam masaan jóg di jihaad, ay ngànnaay lay wut, def plan na mu koy defee, na la ko yëfar yi def. Te yoon wi alaxira la jëm, waaye jëm adduna, mais ñu bokk même yoon, wenn yoon wi la, adduna ak alaxira du.
Bienvenue sur YouTube Al Mauna TV. Une chaîne de mouridisme et religieux. Al Mauna TV Islam ca Kanam.